Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañu koy doore rek ak la nga xamante ni nemmeeku nañ ko jamono bi ci média privé bi, nga xamante ni ñu bëri ñoom nag dañoo jàpp ni que dañ leen a beddi ci activité yi am foofee ne ca Palais de la République ak primature. Loolu nag saa itam moo waral journaliste yu bëree bëri di ay taskatu xabaar daal di ci àddu ne ñoom nag li ñu gis moo di jamono bi woo ay tiktokeur wala itam woo média yoo nga xamante ni ñoom ay xarit lañu yuy assurer communication projet Pastef. Loolu nag moo gënal ña nga xamante ni jamono bi ñoom ñooy diriger. Ñoom nag loolee sax liñ jàpp rek moom moo di ab censure déguisée la ci yenn média privé yu nga xamante ni daal jàpp nañu ñooñee amoon nañu benn intérêt nguur gu bees gii nii. Lu ci mënti am daay itam yeneen taskatu xabaar jàpp ni nag donte nag mbir mi gisee nañ ko noonu, waaye nag vu que nag nguur la bu nga xamante ni dafay soog a ñëw, dañoo yaakaaroon nag buñ leen mayee diir dina fexe nag ba loolu lépp daal di réglé wu. Waaye ñoom itam sax li ñu gis moom moo di tiktokeur yi la ñu gën a jox lii di confiance ak influenceurs yi nga xamante ni ñooy nekk ci réseaux sociaux yi ngir assurer communication bu nguur gu bees gii nii. Lu ci mën tamit itam daal waa 7TV ñoom nag ka nga xamante ni moom moo di seen directeur en chef ne seen directeur en chef rek li mu xam ne rek moom moo di que du média yëpp la ñu daal di censurer, waaye nag daal am na ay tiktokeur yu nga xamante ni ak ay média yu nga xamante ni daal jamono bii ñu ngi leen di woo ci activités yi nga xamante ni mooy am diggante présidence jëm Palais de la République. Waaye itam sax ka nga xamante ni moom moo di Sékou Diémé bu 7TV, moom nag li mu jàpp rek moom moo di mbir mi daal ni mu amee dafa daal di ñaaw. Waaye itam sax est-ce que ña nga xamante ni ñoom ñooy kilifa yu bees yi bëgguñu daal amal ab cartographie bu bees tàkk, waaye itam sax amal ay médias yu bees yu nga xamante ni ñoom ñooy te lii di communication bi jëm ci nguur gu bees gi nii? Babacar Fall bu RFM nag moom nag li mu jàpp daal moom moo di dafa am lu nga xamante ni gis nañ ko itam moom moo di ay contenu yu nga xamante ni daal dafa commencé ñàkk valeur ci yenn émission yu nga xamante ni daal lenn rek moo ko tax a jóg, moom moo di xalamal nguur gu bees gii nii. Ñu daal di wax itam ci liggéey bu nga xamante ni police nationale daal na koy def diggante alxamis jëm ajuma, di ab opération de sécurisation bi nga xamante ni sax loolu moo waral ñu daal di interpeller 402. Ñoom nag ñu jàpp leen ci anam yu nga xamante ni bokkul. 81 daal ñoom dañu leen a jàpp daal ñu daal di mandi ci place publique yi. Waaye itam am ci 10 nit yu nga xamante ni ñoom dañoo yoroon li nga xamante ni rek moom moo di drogue di ko utiliser. Am ci itam juróom-ñaar nit, ñoom nag wàllum coups et blessures volontaires la ngeen daal di ca jàppee. Am ci itam ay jigéen ñi nga xamante ni dañ doon jaay seen bopp. 39 oto jàpp nañ ko mobiliser leen. Waaye itam 91 moto yu nga xamante ni daal yooyu yëpp dañ leen daal di taxaw lool. Lu ci mënti am daal jamono bi police taxaw na temm ngir daal di arrêté yéen délinquance yu nga xamante ni nemmeeku nañ ko, lu mel ni ay cas d'agression, waaye itam sàcc gu méttee méttee bu nga xamante ni daal nemmeeku nañ ko fépp ci diwaanu Ndakaaru. Fan yi ñu wees itam benn waaye bu nga xamante ni daal moom ab pistolet la yor dugg ci ab kër daal sox bal ne dafay nangu xaalisu ka nga xamante ni moom la doon agressé ba soxna si daal di ci asir. Moom nag noonu sax la génnee, askan wi daal di koy topp xaw tut ñu jàpp ko. Waaye daam lu ci mënti am, askan wi ne ñoom jamono bii li jëm ci seen sécurité ñoom ñoo koy tel seen bopp, comme que nag dañuy bàyyi ay nit di dugg ba ci biir kër yi di rayaate. Ñoom nag nee nañ balaa sax ña nga xamante ni ñoom ñoo yor seen kaaraange di intervenir, ñoom ñoo njëkk intervenir seen bopp. Ñu daal di wax itam ci beneen jiyee bu nga xamante ni am na foofee ne ca quartier Jokkul nekk foofee ci diwaanu Rufisque. Foofu nag daal ab xale bu nga xamante ni daal moom 9 at dong la am, di wër ki turu Assane Dieng. Moom nag dafa daal di faatu ci anam bu doy waar a waar a waar, ndax moom nag dañ ko daal di fekk daal ci ab école franco arabe foofee ne la daal di ñàkk bakkanam. Moom sax ñu bëri jàpp ni daal dañ ko daal di étranglé. Loolee saa itam moo waral ka nga xamante ni moom moo di sëriñam bi koy jàngal ak itam ka nga xamante ni daal moom moo di responsable fo franco arabe boobee ne ñoom ñaar ñëpp nag dañ leen daal di placé en garde à vue. Lu ci mënti am daal enquête bi mu ngi wëy di am, waaye nag moom xale boobee nee nañu maanaam waajuram mu ngi jóge woon foofee ne ca diwaanu Saint-Louis, ñëwoon foofu nag di gëstu la nga xamante ne moom moo di situation bi. Lu ci mënti am daal mbir mi nag jamono bi doy na waar lool, ndax xale bi sax moom nee nañu dañ ko andoon foofu ngir mu am fa vacances di fa jàngi si. Lu ci mënti am daal itam lu ñu mën a jàpp daal ci maanaam rey gu bëri gi nga xamante ni bëri na askanu Sénégal, ñu bëri dañoo tiit jàpp ni daal nguur gu bees gi dañ leen ci jàppale ba def ko ñaawteef yi nga xamante ni daal gis nañ leen ci réew mi, jàpp leen waaye itam tegaat leen ci yoon.
Ñu dem itam ci diwaanu Mbuur, rawatina foofee ne ci diwaanu Ngexoox, ab benn waaye daal bu nga xamante ni moom dafay daal di yor ab agence bu nga xamante ni daal dafay yëngu ci wàllum transfert d'argent. Moom nag li mu gis rek moo di jamono bi agression yi bëri na lool. Loolu sax moom waral daal moom mu daal di simuler ab agression bu nga xamante ni daal dañ ko, maanaam moom moo ko daal di manigancé, dem nag wax patron ni ko dañ koo daal di agressé, waaye itam jël ci moom lu nga xamante ni moom moo di 8 million. Loolee saa itam moo waral ab enquête ñii di waa brigade de recherche de Saly daal di koy lancé. Ñoom saa itam ca mujjantal ba nga xamante ni daal def nañ enquête ba, la ñu daal di démasqué ki nga xamante ni moo def loolu. Moom saa itam jamono bi mu ngi en garde à vue ngir ñu daal di koy téye, amal ab l'enquête bu nga xamante ni day tax mu mën a delloo xaalis ka nga xamante ni daal kookee moom lay liggéeyal. Ñu daal di wax itam ci nouvelle bu nga xamante ni moom député bi di Guy Marius Sagna daal na koy wax itam ca ña nga xamante ni ñoom ñoo di njabootu gendarme bi nga xamante ni dafa génnoo àdduna, muy Didier Badji ak Daba Diouf di soxnaam. Ñoom ñaar nag nee nañu seeni doom daal nañ leen di restituer la nga xamante ni moom moo di seen passeport yi ñu jàppoon depuis atum 2023 ba tey. Loolu nag sax nee nañu ñu ngi ñuy xamal ni que daal moom Guy Marius Sagna nee na loolee xeex la bu nga xamante ni dañ ko war a xeex ba mu àgg fa nga xamante ni fa la war a àgg. Moom nag ndeysaan nee na sax ñooñee seeni njaboot, nguuru Sénégal daf leen war a taxawu, ndax itam daal seeni waajur sax dafa daal di génn àdduna ci anam bu doy waar. Beneen mbir bu doy waar itam bu nga xamante ni am na moo di foofee ne ca diwaanu Touba Mbacké, ndax nag poste police bu Guy Mbind ñoom ñoo daal di defeere ci aljuma démb bi ab chauffeur bu nga xamante ni daal moom mu ngi wóoki turu M Ndiaye. Moom nag ñoo daan nañ koy defeere foofee ne ca parquet bu Diourbel. Liñ ko doon toppee nag moom moo di trafic de chanvre indien, ndax li ñu fekk ci moom nag moom moo di kilo ak libre ci wàllum drogue. Moom nag dëkk foofee ca quartier bu ñu naan Mbacke Bari, nekk ci diwaanu Ndindi. Moom nag ña nga xamante ni sax ñoo ko jàpp moom moo di élément wu lieutenant Abdoul Aziz Gaye. Ñoom sax daanaka ci ab patrouille bu nga xamante ni daal ñoo ngi ko doon am ak itam benn renseignement bu nga xamante ni jot nañ koo def, waral sax ñu daal di jàpp kooke nga xamante ni moom moo di commerçant boobee ne moom sax daanaka ci ab néegam la ñu daal di dem fekk fa la nga xam ni moom moo di ay saaku ciment. Ci loolee sax itam la dencoon la nga xam ni moom moo di marchandise boobee, waaye itam sax fekk ci xaalis du toll ci 20,000 yu teg 4600. Loolu nag saa itam moom moo waral moom daal gannaaw ab enquête bu nga xamante ni am nañ ko ci moom, mu nekk góor gu nga xamante ni am na 50 at, di ab chauffeur bu nga xamante ni itam miin nañ ko foofu. Loolu sax moo waral procureur daal di sàkku daal ñu daal di koy placé sous mandat de dépôt. Ñu wax itam ci beneen mbir bu nga xamante ni daal fan yii yëpp fosoon na loolu fii ci réseaux sociaux yi. Mu di ab gaal gu nga xamante ni daal ci diwaanu Ndakaaru Njaay la jóge woon doon dem Espagne. Ñooñee saa itam daal fene la ñu daal di teer moo di ci diwaanu Mauritanie gannaaw 19 fan. Loolu saa itam moo waral ñu bëri ñoom nekk ay jigéen, waaye jigéen yooyu nag nee nañu seeni ay mbokk mujj nañ leen jël delluwaat leen fii ci diwaanu Sénégal. Lu ci mënti am daal, mbëkk baa ngi bëgg a takkar naase fii ci réewum Sénégal, ndax saa su nekk rek nga dégg ay gaal yu nga xamante ni dañuy jóge ci ay points stratégiques, lu mel ni Mbour, lu mel ni foofee ci diwaanu Kayar, lu mel ni Mboro. Yooyu yëpp nag nekk ay bërëb yu nga xamante ni foofee yenn saay dañ fay waxtaanee ngir yeb fa ay client ngir yóbbu leen ca bitim réew. Lu ci mënti am daal itam, waa ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo yor wàllu marine bi, ñoom nag itam tey lañ gën a takku, waaye itam nag yenn saay dañuy jàpp ni rek am na ay nit ñu nga xamante ni dañ koy jaaree ci diwaanu Gambie ngir mën a dem foofee ne ci diwaanu Espagne. Lu ci mënti am daal, Sénégal ndaw ñu bëree bëri jamono bi ñàkk pexe lañ fi def. Loolee saa itam moom moo dal ña nga xamante ni ñoom ñooy liggéeyee ca usines yu nga xamante ni ñoom ñooy defar ciment. Ñoom nag gannaaw sax ab métier bi nga xamante ni métti na loolu, waaye itam jëwriñ ga nga xamante ni moom lañ dénk wàllum xëy mi demoon foofu def ab visite. Ñoom nag wax nañu ci condition de travail yu métti métti yu nga xamante ni ñu ngi koy liggéey foofee ne ca bërëbu liggéeyukaay ba. Li ñu jàpp rek moom moo di milliards yu nga xamante ni société yooyu dañ koy duggal war na mën a tax sax ñu daal di mettre ñi nga xamante ni ñoo leen di liggéeyal dans de bonnes conditions. Lu ci mënti am daal, jëwriñ gi itam ni dégg na leen, waaye itam bépp matukaay bu nga xamante ni daañu ko jël ngir fexe daal ba doomu sénégalais yi xëyee ka wàcc ci bërëb yooyee mën a gis seen bopp bu baax a baax ci liggéey yi nga xamante ni ñu ngi koy amal foofee ne. Ñu daal di wax itam ci beneen mbir, daal di àddu itam ba tey rek ci conflit bi nga xamante ni moo amoon foofee ne ci diwaanu Casamance. Loolu saa itam moo waraloon ay junni junni nit daal di bàyyi la nga xamante ni moom moo di seeni ay village dem dëkki feneen, daal di gàddaay. Mu mel ni nag 15 village yu nga xamante ni daal ñooñee seeni ay borom dañ ko bàyyi woon, ñoom ñooñu nag ñëwaat nañu ci jàmm ci seen village yooyee. Loolu sax Bokk na ci ay village yu ñuy wooyee Baraka Pakao, Baraka Pakao ak itam Banjalum Manjak, Banjalum Baynjuk. Ñun ñëpp daal nekk ay village yu nga xamante ni ak yëpp 10 village yu des, ñoom daal seen ay borom ñëwaat nañu jamono bi. Loolu nag itam mer ni daal liggéey bu nga xamante ni waa armée am nañ ci liggéey bu amam solo. Dem saa itam bay dalal xelu askan wa nga xamante ni daal ñoom ñoo fa yeewoo, ne daal léegi jamono bii daal jàmm rek la ñuy xaar foofee ne ci diwaanu Casamance. Ñu daal ko tëjee itam ak mbir mu reetaan lu ba nga xamante ni am na foofee ne ca diwaanu Jaksaaw, nga xamante ni sax commissariat bu jàmm gën si Mbaaw ñoom ñoo daal di defeere ñetti xale yu nga xamante ni daal ñoom jàpp nañ ni que mbirum cambriolage la woon. Keneen ci bopp nag di ab xale bu nga xamante ni moom mi ngi wuyoo ki turu MD. Moom nag xaar ba jamonoy màggaret bëggoon dem Touba Mbacké, waaye itam yóbbaale koppar, waral nag mu daal di cambriolé la nga xamante ni moom moo di magasin maamam, jëlee fa nag lu ëpp million bu ëpp 30,000. Loolu saa itam gannaaw ab l'enquête bu nga xamante ni daal police def na ko, waral nag ñu daal di ko teg loxo. Moom saa itam xaritam yooyu nga xamante ni tegoon nañ leen loxo daal, fekk na ci ñoom xaalis bu weex tàll. Te mu gëntal ga nag ci enquête ba nga xamante ni ñoom waa police def nañ ko, mujjee nañoo xam ni que nag moom mii nii moom manigancé mbir mi ak ay xaritam. Jamono bii nag denc nañ leen ci loxo yoon, waaye itam sax defeere nañ leen ci procureur ba procureur daal di leen placé sous mandat de dépôt. Bokk na itam ci la nga xamante ni daal ñoo leen koy toppee, moom moo di association de malfaiteurs ak vol. Lii moo gënoon fës tey ci xibaar yi. Am mbégte, kontaan ni ngeen di ànd ak ñun, di leen jot di daje suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.